Merci beaucoup Daouda. Kon mu nekkoon njàngat li ci dialogue boobee, waaye également si jamono jooju tamit gis nañu ñeneen ñoo xam te ne daje woon nañu feneen, ñoom ñu ne aussi dañuy def li nga xam te moo di contre dialogue. Mën nañ si lim ku si mel ne kii di Bougane Gueye Dany, Pape Malick Ndour ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi woon foofee, Abdou Karim Gueye également, Xurum Xaq ak yeneen mouvement. Ñoom aussi ñu ngi daje woon foofee ca Le Relais. Foofu lañ doon amalee li nga xam te ne moo di seen ndaje, waxtaan seen waxtaan. Daaw danoo jàngate initiative boobu ak xëy na ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñoo fa daje woon, yenn ci ay mouvement, que ça soit le Rassemblement des travailleurs du Sénégal ak waa NFA, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fa également wala ñu ngi woon foofee, waaye ci njiitalu Bougane Gueye Dany ak ki nga xam te moo di Pape Malick Ndour.
Démb ndaje bi li tax ñu def ko, benn cee bokk mooy patriote yi wax ci. Léegi ñoom nañu góorgóorlu ba bañ cee wax. Léegi ñaar lañ dese, mooy ñun moom foog ñu waxtaan si ak journaux yi nga xam ne foog ñu jël leen. Maanaam ndaje bi da cee bokk leen rek mooy ne contré nañ. Ñett mooy ndaje bi defoon benn politicien wa ngi nii moo gën a doy waar ci politicien wu sénégalais yépp. Xam nga slogan am lan la waroon nekk? Du gëm sa bopp.
Du Lu tax?
Du gëm sa bopp. Le malheur des uns fait le bonheur des autres.
Lu tax nga wax loolu?
Déglu mu baax a baax. Boo waxee Bougane Gueye Dany, xam nga danga si teg gëm sa bopp. Mais boo ne Bougane Gueye Dany, xam nga lan la war a def, la si war a teg mooy le malheur des uns, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Loolu nga ca war a teg. Mooy naqarum ñenn ñi mooy mbégtewum Bougane. Déglu ma bu baax a baax ci xel.
Allez-y.
Taxawaayu Bougane Gueye ci politique bi mu tàmbalee, paaye mu njëkk a teg social la ko tuddee. Man damay def social, duma dem fenn ci ay wax. Fan lay def ji social? Mooy le politicien bi naan voyez-moi, maa ngi ñëw. Politique da cee dugg, waaye pour mu am visibilité da koy jaaree ci social. Social boobu yitteelu ko, maanaam ngis sël la cay def. Mooy politique day ñëw ñu ne dëkk nangam ndox ma dafa bari inondation, balaa Bougane di mën a teg paa rek ay nit nekk ca naxar. Mooy inondation am na, li ñu war a def mooy nan la ñu war a def ba lijjanti loolu. Xam nga lu muy def? Yóbbu fa benn pompam ak saaku ceebam, mu ne da leen di jàppale. Maanaam ñii am nañ naqar, si naqaru ñooñu laay jaaree ngir politique. Benn accident day am cyclo, sénégalais nekk si naqar, ñëpp di jooy, ñëpp di may ji don de sang. Bougane day dem fa oto ba na mu mel, te ay parents buñ ko gisee jooy, Bougane foofu lay dem photo ji. Bougane mooy nit ki nga xam ne dañu ne ay nit dañoo bëggoon def Barça wala Barsaq, combien de sénégalais dee nañ ca. Doo ko gis mu taxaw lancer message ne les sénégalais c'est possible, kaay leen ñu jël leen ñu liggéey ngeen toog ci réew mi, du ko def. Day dem ñooñu ñëpp fi leen suul mu taxaw fa photo. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. Ba tey Bougane Gueye Dany mooy bàyyi ba waa Bakel nekk ci ay jafe-jafe, mooy ñoo ngi dund njàqare, tiit, jaaxle. La ñu bëgg mooy dëgg-dëgg ku leen di jëleele seeni ndox ba foofu wala jàppale leen. Waaye da nga koy gis ne le malheur des uns fait le bonheur des autres. Maanaam ginnaaw gi nga xam ne waa Bakel jaaxle nañ, tiis nañ, nga gis ko mu ñëw ak otom, pañe madaaram, omom ak eau de javelam ak ñetti basangam, ànd ak ñi mu àndal ne da leen di jàppale. Politique gu Bougane aussi da see bokk ne Ay nit la ñuy dàq fa ñu nekk, maanaam ñooñu jaaxle nañ, tiit nañ, ci ay jafe-jafe la ñu ne. Moom jafe-jafe wu nit ñooñu nga xam ne dañ leen dàq lay jëlaat bëgg koo politiser ne da leen di jàppale. C'est-à-dire modèle politique gu Bougane mooy heure bu nit ki nekkee ci jafe-jafe wala ba jaaxle ci lay ñëw ne moom mooy le sauveur, au contraire sauvé wu la. Sa tiis lay utiliser ngir nekk messie bi. Kooku bu sañoon dëkk bi du stable. Mooy ki nga xam ne day fekkat ay marchands ambulants jëlee nañ leen ca Colobane, ñooñu li ñuy soxla ku leen recaser ak ku leen jàppale. Waaye balaa ngaa mën a gis Bougane teg tànkam rek mooy ñooñu jaaxle nañ. Xaw ma ndax gis ngeen modèle politique bu Bougane.
Donc da nga jàpp ne xëy na dafa waroon a des ci dans le social ba mu commencé woon.
Maanaam Bougane socialu day woote social ngir am ca visibilité, ngir sël lay def. Bul jaawale social ak ngir sël. Maanaam boo tegee Bougane gëm sa bopp da nga ko war a dindi, nel Bougane le malheur des uns fait le bonheur des autres, maanaam fait le bonheur kay xolo bu Bougane Gueye Dany. Mu nekk benn. Ñaar, da nga ne yow anti système nga, da nga ne yow àndoo ak Macky Sall, da nga ne yow da ngaa xeex Macky Sall. Waaye lu tax yow Bougane pa boo mënti teg lu ne démb ña demul ca dialogue ba ñépp direct ou indirect il travaille pour Macky Sall. Ku mu àndaloon
Ci seen
dialogue bi, ku mu toogaloon?
Pape Malick.
Ak kan?
Am na Babacar Gaye,
Ak kan?
am na fa également ki nga xamante ni moom mooy di waaw, Karim Gueye mu ngi fa.
Rimka dema fa woon.
Sa téléphone je pense mooy def interférence ci kii bi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dama am problème mu live, mais bon, comme d'hab yéen a ma gën a xam. Message bi c'est juste pour Bougane Gueye Dany. Man Abdou Karim Gueye maa lay wax ne la, c'est-à-dire il faut Sénégalais yi ubbi seen bët d'abord. Moo wax ak Sénégalais yi balaa may wax ak yow sax. Da nga yaakaar nit ñi dañoo dof quoi. Depuis le début nit ñi xam nañ ne yow Macky Sall ngay liggéeyal. Bu foog Sénégalais dañoo dof, xam nañ ni pouvoir bi ngay liggéeyal. Depuis le début ñu ngi koy wax ne yow pouvoir bi ngay liggéeyal. Depuis le début nit ñi ñu ngi wax ni xam nañ ni Macky Sall ngay liggéeyal. Xaw ma ndax ñi ñaa ngi bàyyi xel mooy yow bi nga amee bi ñu Youssou Ndour dafa mer parce que Bougane Gueye Dany impôt ah léegi seen wujje yi ñàkk fayda yooyu moom moo ko dugal ci mu dem Macky Sall bi mu ko wooyee Youssou dafa meroon sax gedd ne parce que Bougane Gueye.
Kuy wax Karim?
Abdou Karim Gueye.
Lu mu la wax?
Je pense bi Bougane la doon attaqué si bu ma juumul.
Du Bougane la doon attaqué kay. Karim dane woon Bougane ñëpp xam nañ ne Macky Sall nga doon liggéeyal. Ginnaaw gi Macky Sall recruter Bougane ba pare recruter na Karim. Ban Karim ngay féew? Bougane anti système nga togg Pape Malick Ndour système. Karim nga attaqué Bougane, Macky Sall ngay liggéeyal. Tey Karim mooy tagg Bougane ba pare nag yemu ca. Xam nga Karim moom wayu jaamaan boobu dama réer lañ ko war a tegal.
Waaye yow yàgg.
Karim wayu jaamaan boobu lañ ko war a tegal. Karim dafa réer.
Damaa jéggaani woon.
Waaw, tey bu ma demee ba dégg Karim toog ci télé naan sénégalais ñoo ko diaboliser rek, mais Bougane il est intelligent, te nii la ko ci defee. Bougane damay ne la ni ko ci defee te dee ko mu toog na.
Série Dakar yow.
C'est la réalité. Léegi Bougane il est intelligent, waaw. Karim moo ko bañaloon daaw, moo ko nangul tey. Démb déglu nga discours Bougane Gueye Dany ba mu jeex.
Yéen, est-ce que doo leen wax Bougane mu bàyyi chiffre? Chiffre moo ko jàppul. Au-delà si politique um ngistal bi, dafa am leneen loo xam ne moom la bëgg a def. Mooy Bougane foog mu nekk ab intellectuel. Te beneen foog ñu bëgg a wax ne le gars si côté chiffre da koo mëne, waaye Bougane heure bu waxee chiffre ñëpp taf seen gémmiñ. Moom par force dañoo bëgg a wax ne moom scientifique la, mathématicien la, maanaam économie la jàng. Moom foog lim ñuy forcer na ko ba. Malheureusement démb da nga koy déglu di taf gémmiñ.
1800 milliards.
Ah.
1800 milliards de dette.
Waa léegi ana li mu doon wax ne Mansour Faye moo ko lii? Waxoon na ko fi Mansour de, am na lu mu fi jiiñoon Mansour de. Waaw, danga koo fàtte. Waxal na fi Mansour lu ne, lu tax démb waxu ca?
Ah, démb ñoom dañoo jël seen kii taf ci côté bi de, ñi mës a jaar ci kanamu yoon yëpp ci weer yi weesu.
Bougane au moins Barthélemy moo ngi jéem a xool yoon, waaye Bougane amul yoon. Bougane bu problème mu jàmbur amul du exister, amul militant. Bu nit jooyul, nit sëngeemul, nit jaaxlewul, du am militant. Maanaam bu réew mi neexee, Bougane du doxle. Bu mu la bett suba ñu baal ma ci tur bi, ñu ne cité imbécile dañ fay génne ay agresseur, mu daje leen point de presse ne leen la moo tax ñuy génne ñii. Parce que xam lu muy wër saa su ne ay victime pour ne moom mooy héros bi. Bu tollee noonu nag léegi na dem Guy Marius Sagna jox ko fa lii nii siège FRAPP dégage, mu am benn gérard Am syndicat la fi ñu toll nii, société civile la taxawee de.
Pour la?
Xam nga un politicien ku wax dëgg, ñii duñ leen dàq parce que népotisme moo fa am, parce que nekk ñu woon l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, parce que dañ doon tëdd nelaw ñu leen di fay seen xaalis. Yow nga ne da ngaa bëgg a jiite réew mi, nga ne ñooñu ngay défendre, c'est malheureux. Kooku noo koy dénkee réew? Maanaam si gàttal wuyu ma, xam lu mu ca jublu woon. Daa am sax lu ko firndeel pour wax la ne man maay toog nii di wax si ñoom de man, te lii sax ñàkk pexe la si ñenn ñi. Démb ban heure la jël? 10 heures.
10 heures la waxoon, mais ay midi la ko.
Midi la tàmbalee. Baye Bass nekkoon ban heure?
Parce que depuis 8 heures presque.
Waaw kay, yow demoon nga. Demoon nga. Ñaata vues nga taxawee démb?
Man dama jóge tribunal.
De ah déedéet, télé bi ñëpp a koy seetaan. Bi nga demee ñaata nga am? Est-ce que tey nga 500?
Xooluma ko sax.
Amul. Demoo de démb kay da ngaa bañ a dem ndapp taxaw. Fi nga ñëw la, fi nga ñëw la Sénégalais yi bëggul. Télé xoyaa télé.
Daa bañoon dem.
Ah.
Daa bañoon dem.
Ah, ñoom di wax nañ nga dagg dugal, ñee wax nga dagg dugal, demal nga xool ban moo gën a dox.
Loolu de yëfu bisu la.
Wuyu ma.
Waaw.
Demal nga dajale démb live yi amoon yëpp, Bougane ak ña mu àndaloon. Xoolal. Ñoom ñëpp boo leen dajalee, benn télé rek moo leen ëppale vue. Amet sénégalais amuñu temps, amuñu jot ànd ak i tappalekat. Connexion dafa seer, jot amul, diaspora bi amuñu temps wu seetaan koo xam ne waxu leen kaay leen investir. Kuy seetaan man lii sax maa expliqué ñenn ñi la fa xew, amuñu seen jot. Loolu nag loolu rek day firndeel ne amet sénégalais yi amuñu seen temps. Beneen bi mooy da ngay toog déglu ñuy wax li yàlla xam doy na. Amet ma bañ cee gàttal.
C'est guddal.
Bañ cee guddal. Bu nekkee ne dañoo jugoon pour bloquer wala pour def bruit, sincèrement defuñu bruit.
Na wut modèle boppam, modèle politique. Na jóge ci du mathématicien, na bàyyi calcul, na ko ba. Beneen bi, na bàyyi social bi nga xam ne ngisal lay doon. Beneen bi mooy na dem toog xalaat, defarwaat, door a ñëwaat. Parti politique gu magum njëkk ba la nekkoon. Beneen bi nag, sawaay Ahmed Ba, ñii Macky la ñuy liggéeyal.
Ah bon, tu penses?
Ah.
Tu penses?
Macky la ñuy liggéeyal de. Kenn rek laa xam ne moom démb fi mu toog bu xamoon dina ne su ma yëgoon dem. Mooy Pape Djibril.
Waaw, démb gisul, deful sortie.
Dem nañ, demuñu, toog nañ ndaje lu mu yàq, commission yi teg nañ ko. Ah. Dinañ waxtaane parti wala duñ waxtaane parti? Dinañ si jël ay décision wala duñ ko si jël? Est-ce que après la fay wàcce duñ ko mujjee jël? Seen ndaje yi ñuy def démb daa tax réew mi bañ a dox. Luñ ci jublu woon bloqué ñu dégg leen, yàq nañ ko. Bu nekkee ne woon de pour contrer la, malheureusement yàq nañ ko. Léegi nag lii da leen di wanewaat. Politique chaise vide moom kenn du ko def. Demal fa ñuy décider, nga am fa baat di wax, di xalaat, parce que yow mi woote sa bopp ne politicien nga, jafe-jafe ya nga am mooy di parrainage, dañ koy lijjanti foofu, demal.
Loolu de la maître Wade doon wax ndeysaan, tey la anniversaire am sax. 99 ans officiellement.
Waaw.
Waaye officieusement moom xamuñu ñaata.